الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa salaatu wa salaam ala man la nabi. Gannaaw bu ñu sante Yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, mbokk yi, tey ñi ngi fii ci Naasirul Xaq bil Xaq, wala nga ne Nassirou TV. Su ko defee ci plateau boobu nag, tey ñu am invité. Invité bi mooy Imam Mouhamed Niass, di boroom xam-xam, di kilifa diine ci réew mi ñu nekk di Sénégal, waaye nag di boroom xam-xam boo xam ne mi ngi liggéey ci islaam, ci diine, ci biir Sénégal, waaye di ko liggéey ci bitim réew. Su ma ko waxee mooy international. Imaam Mouhamed Niass, waaye bokk ci sëtu Baye Niass. Imaam Mouhamed Niass, waaye bërëb bi nekk fële ca Kaolack, Medina Baye, waaye boo ko bëggee gis da ngay ñëw Dakar Almadi, fii ci rond point Ngor bi, muy Brioche Dorée bi. Moom la ñu am ci invité tey, premier invité ci émission bi, muy dëgg mooy kawe ba faw. Bu ko defee ñu ànd ceeg technique bi Serigne Cheikhouna Dieng, ñu fas yéene dem ci waxtaan wi. Imaam Mouhamed Niass, gannaaw bu ñu la nuyoo, ñu wax ne dëgg mooy kawe ba faw, muy kàddu suñu borom boobu, boo ñu ko bëggoon a leeral ci lu gàtt, lan nga ñu ciy wax?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. Ya himmata ash-shaykhi ahdur lana bi hadha al-mahdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi dhafari. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Imam Sall, maa ngi lay ndokkeel gannaaw bu ma la nuyoo, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan Nassirou TV, di la ndokkeel, di leen tatagal ci émission bu bees bi nga xam ne indi nga ko ci kër gi, muy alxaq alxaqu yaalu wala yu'la alay. Dëgg mooy féete kaw, waaye dara du ko féete kaw. Baatab xaqu nag dafa nekk loo xam ne Yàlla moo ko tuddee boppam, te waxam rek moom Yàlla wax na ne mooy nekk dëgg, qawlul xaqu wa lahul mulku. Wax na ne lépp lu mu wàccee mi ngi ko wàccee ci dëgg, boole kook dëgg, wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazala. Wax na ne dëgg bu ñëwee tamit dafay dindi lépp loo xam ne caaxaan la woon. Wa qul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Kon soo indee émission tuddee ko dëgg muy féete kaw faw, loolu émission diine la, émission boo xam ne la am nañ yaakaar ne dana jëriñ jullit ñi ci Sénégal ak ci biti Sénégal. Kon daal émission bu ñu am yaakaar, man nag maay sa premier invité boo xam ne oo nga ma ci, ma la ci ndokkeel, di ñaan Yàlla mu defal la ndam ak tawfiix, ndax kër gi moom dëgg rek moo ko tax a jóg, parce que mi ngi sosu ci naasir xaq bil xaq. Kon ñu ngi kontaan ci émission bi nga fi indi, di ñaan Yàlla mu may la ci ndam. Maa ngi nuyu mboolem téléspectateurs yi ñuy seetaan ci Sénégal ak ci biti Sénégal, te di leen ñaanal Yàlla, di wax ne émission bi Yàlla nañu ci Yàlla jëriñ, yéen liñ ci déggee Yàlla nañ ko mën a topp, te buñ ci toppee Yàlla nañu ci Yàlla bindal tuyaaba.
Jërëjëf ya imaam, leer na nañ ñi comme ni mu ko waxee rek, kër gi kërug dëggu la, bërëb bi bërëbu dëggu la. Dëgg boobu nag moom la Yàlla wax ci alxuraan ne na ngeen nekk nit ñu dëggu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko aleykum bi siddiqi fa inna sidqa yaadi ilal birr. Nga xam ne boo jëlee baatu dëggu, dañ ne fu mu am jàmm rek la ñëpp am, waaye fu dëgg ñàkkee am, su boobaa loolu la ñuy tuddee askan bu tasaaroo. Am réew sax boo ko jiitee te amaana li ngay wax ak li ngay jëf du benn, su boobaa dañ ne réew ma tegowul ci ay keno yu dëgër. Yaa imaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ñëwaat ci loolu, dafa waxoon ne man lam yaxtam bi umuril muslimin fa laysa minhum.
Jullit ñi koo xamante ni bii seeni yitte du sa yitte, bu ñu nekkee ci naqar, ci bànneex ak lu ñu mën di nekk, da nga leen di seetaan, jàppal ne bokkoo ci sama xeet wi. Te jamono ji ñu toll, imaam, gis nga ne adduna moo jaxasoo, adduna moo tasaaroo. Donte Yàlla waxoon na ne inna Allah la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim, dara soppikul, waaye nit ñi moom lépp changé na. Ñu nekk ci aaxiru samaan, danañ ci ñëw teg fii téere bi ñu tuddee aaxiru samaan bu Sëriñ Tuubaa, nga firi ko ba mu jeex. Jafe-jafe yi nekk lëmbe àdduna te nit ñi nekk ci jafe-jafe, te ñi am doole ci àdduna téye seen doole jooju, bàyyi askan wi ñuy souffrir, loolu ban xalaat nga ci am?
Alhamdulilah, beneen yoon danaa def commentaire ci xadis bi nga wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne mbiri julli ñi itteelu la, bokkoo ci ñoom. Yàlla dafa bind doomu aadama, teral ko, ne wa laqad karamna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Ittewoo bi mu ittewoo mbiri nit ñi moom Yàlla, fonk gim fonk doomu aadama moo tax lépp lu mu bind rek doomu aadama moo la gën a for. Soo gisee nag mu yónni ay yonantu yu bëree bëri pour ñu ittewoo mbiri nit ñi, njëkk mbiri julli ñi sax, mbiri nit ñi ngay njëkk a wax. Islam njëkk ngay wax mumin wala muslim, insaan moo ko njëkk a ñor, doomu aadama moo ko njëkk a ñor, nit. Mboolem yonent yi li leen tax a ñëw mooy lan? Mooy génnee coona bi nga xam ne moom la doomu aadama nekkee woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla wax na ko ne ko laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina rauf rahim ma anitum harisun alaykum. Yónni naa la pour nga taxaw temm, nekk gardien, nekk soldat pour coono yi nga xam ne nit ñaa ngi koy tegoo mu dindeeku. Parce que ñàkk gëm Yàlla rek coono la. Soo gëmee Yàlla tamit te toppoo ndigal yi coono la. Mu ne ko na nga dindi ñi nga xam ne gëmuñ, seen ñàkk gëm googu coono la, demal nga génne leen ci. Parce que islam rek moo la mën a may conscience tranquille bu leer, nga nekk doomu aadama boo xam ne bu wér nga ci zahir ak ci baatin. Kon nag nit ñi ñàkk gëm gi ñàkk gëm ñàkk xam la, demal nga dindi ci ñoom loolu, demal nga leeralal leen ne yoonu tranquillité ak yoonu jub ak yoonu bu baax mooy yoon wi. Looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a ittiwoo mbiri nit ñi ak mbiri jullit ñi ak mbiri ñi gëm. Jamono bi nag comme li nga wax rek, soo gisee ñu bëri tranquille, soo waxee sax dañ naan diw dafay politique wala dafay farlaate, waaye nit ñi am nañ leçon boo xam ne fekk mokkuluñ ko mënuñoo jàll ci beneen leçon bi. Mooy lan? Mooy dañoo war a xam naka la ñuy respectante suñ biir, naka la ñuy ittiwoo mbiri jullit ñi, naka la ñuy def ba xam ne ñun lépp lu Yàlla bind doomu aadama moo ci gën. Doomu aadama mooy ki nga xam ne dañ ko war a suturaal, doomu aadama mooy ki nga xam ne dañ ko war a yërëm, doomu aadama mooy ki nga xam ne dañ ko war a jàppale, doomu aadama mooy ki nga xam ne dañ ko war a soutenir ba mu am ndam. Parce que Yàlla moo wax ne wa xuliqal insaanu daifa, bind naa doomu aadama mu faible, bind naa doomu aadama muy koo xam ne day fàtte, bind naa doomu aadama mu ne koo xam ne nii joxuma ko lépp. Ndax yonent yi Yàlla moo leen garanti, malaaka yi Yàlla moo leen garanti, mais doomu aadama moom la Yàlla wax ne ko da ngay tooñ di ma baalu, ngay tooñ ma lay jéggal. Man Yàlla su fekkoon ne géej gi yëpp wala suuf si yëpp danga ko feesal ci doomu aadama ci bàkkaar, nga baalu ma, ma baal. Kon li ñu war a xam d'abord mooy respect doomu aadama boobu ak ittewoo doomu aadama boobu mooy lan, Yàlla naka la fonkee doomu aadama. Ndax tey boo xoolee ci réew mi yaa ngi fi dégg lu nekk, yaa ngi fi dégg ñu bëgg a toroxal ay nit, yaa ngi fi dégg ñuy tuumal ay nit, yaa ngi fi dégg ñuy waxee ci turi islam wax boo xam ne seen niveau yeggut foofu, ay jumte yu bëree bëri mi ngi fi. Te loolu yëpp yaakaar na yaa ngi ittiwoo mbiri jullit ñi, fekk ittiwoo mbiri jullit ñi da ngay yàq. Hadis boobu réeral nañu bëree bëri.
Mbiri julli ñi loo ko ittewoo ittewoo day fekk nga mën a tënku ci alquran ak sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alquran rek moo xam yoon bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla da ko ne ko yow munzir nga, waaraate kan nga, munzir nga, innama anta munzirun. Ba pare Yàlla ne ko fàttalikat nga, fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminin. Kon nag jot nañu delluwaat, bu fekkee dañoo bëgg a ittewoo mbiri jullit ñi, jot nañu delluwaat ci jàngale islam, xool naka la ko Yàlla waxee sans ñun niñ ko waxee, naka la ko Yàlla programmé, naka la ko Yàlla bëggee sans ñun niñ ko bëggee. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla limité na ko. Am na ay saxaaba yoo xam ne dañoo ñëw gannaaw bu seen doom yi duggee ci islam, ñu bëgg gannaaw bu ñoom buñ duggee ci islam ñu bëgg a forcer seeni doom. Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet, laa ikraaha fi diini, bul forcer kenn ci diine bi, bul forcer kenn ci diine bi. Xam nga ñooñu ñi ngi ittewoo mbiri jullit, ñi ngi ittewoo mbiri seen mbiri doom yi, waaye biñ ci naree dugal forcer, Yàlla dafa wax ak ñoom carrément ne leen laa ikraaha fi diini. Islam moo ñëw indi liberté, indi équalité emo. Islam moo ñëw indi maanu, islam moo ñëw indi dëgg, ku nekk sa alal yaa ko moom. Léegi nag charia boobu Yàlla tëral ñu, dafa nekk charia boo xam ne booli ceeb la, mais waxul ña nga lekk lépp.
Dogguma la imaam, fii ñu toll ci suñu réew mi, bu ñu wàccee ba ci Sénégal, ñu gis ne lislaam ji léegi ñëpp a ciy wax, te mbir mu nekk ka ko jàng moo ko xam. Fasalu ahla sikri in kuntum la taalamuun. Waaye ci Sénégal ngay ñëw ci diine ji, ki demul ca daara ja da cay wax, ki ci jàngul dara daf cay wax. Association bu mu mën a doon ak mouvement bu mu mën a doon, dañuy taxaw carrément ne dañuy défendre islam ak diine, te fekk ne amaana yow défendre gi ngay défendre diine yaa ngi koy gàllankoor, yaa ngi koy lor, ndax li nga jàngut ba pare di ko protéger, yàq moo ca gën a ëpp li nga xam ne yaa ngi koy defar. Ci loo gisee réew Sénégal ci côté boobu?
Waaw, xam nga réew mi il faut ñu bàyyi xel ni islam bi du xel mu rëy lañ ciy waxee, du association mbooloo mu dajee lañ ciy waxee, du tur lañ ciy waxee, du nomination lañ ciy waxee. Waaye Yàlla dafa wax ne masna wa furaada suma tatafakkaru. Al foog li ngay wax nga maîtriser ko bu baax a baax. Gis nga benn aaya ci alquran bala nga koo firi, al foog da ngay xam li jiitu aaya bi ak li ci gannaaw laaya bi, nga mën a firi li ci digg bi. Islam dafa nekk loo xam ne dañ ko programme ba pare, soxlawul beneen programme, soxlawul keneen ku ko programmal, parce que moom kaasal na boppam, programme na boppam. Waaye li war yow mooy nga fàttali rek. Ndax loi bi nga xam ne moom la islam tëral, dëgg la am na ñoo xam ne ñi ngi jéem, waaye bu fekkoon ne dégg nañ alquran dëgg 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 dëgg, danañ xam ne aay yi Yàlla am na nu mu ko tëralee ba nga xam ne ku amul xel dëgg dëgg mënoo ci àtte. Yàlla wax na ne wa maa nursilul ayaati illaa taxwiifa, wàcceewuma aaya yi lu may jàjji leen, lu may ragalloo leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn saxaabaam dafa sukuraat, nekk ci sukuraat bëgg a dee. Sukuraat bi yàgg lool, ñu ne ko sa saxaabi bi sukuraatam yàgg na te liggéeyal na la. Mu ne nañ oo yaayam. Bi ñu oo yaayam, mu ne ko sa doom ji xanaa da ngeen am problème? Mu ne ko waaw. Mu ne ko baal ko. Yaay ji ne du ma ko baal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kon taxal leen matt ñu lakk ko. Maanaam jublu ci ñi lakk ko, yaayam la bëgg a jàngal ne ko kii soo ko baalu tim dañ koy lakk. Maanaam islam ba léegi maa ngi lay wax ne ulul albaabi wa maa yatazakkaru illaa ulul albaabi. Xam nga bu fekkee da nga dégg rek ni yonent bi nee na ñu lakk ko, nga dem ne ah yonent bi nee na nañ lakk, fekk yow xamoo lan moo tax yonent bi ban xel la waxee. Gaa yi taxan matt taal, yaayam gis ne safara bi lan la, mu ne sa doom bi la ñuy lakk. Mu ne ah lu tax ñu koy lakk? Yonent bi ne ko soo ko baalul, buñ ko lakkut fii tim bu dee dañ koy lakk. Mu ne kon baal naa ko. Kon am na stratégie yoo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko tëral ak aaya yi di ko tëral pour jàjji nit ñi, parce que alquran mu ne wa saariqu wa saariqatu faqtaw aydiyahuma. Mais aaya boobu tey su fekkee dañ ko appliqué ci jamono bi, kan moo ko war a appliqué? Ki koy appliqué dafa am nu war a mel, fa am ay critères yu war a nekk ci moom. Est-ce que ku mel noonu am na? Est-ce que tamit aaya boobu amul benn aaya boo xam ne mën nañ koo gën a déggee noo xam ne tey jii att bi mën naa gën a oyof noonu? Moo tax Waaw, moo tax alquran dafa am jamono bu nekk lum laaj ak nuñ koy jëfandikoo, ak barab bu nekk, li kulli makaanin maqaal. Bu seddee nga sol yëre sedd, bu tàngee nga sol yëre tàngoor. Moo tax islam bi wax ci yombut.
Kon jërëjëf.
Alhamdulilah, xam nga wax lu du dëgg moom daanaka mën naa am ñu bëri sax xamuñ lan lay baat bi di firi, parce que nit da nga ñëw mu dig la, lim la dig defu ko, nga ne wax na lu du dëgg, fekk demee wut noonu, dafa tabe rek. Nit da nga ñëw di ko ñaan, mu ne la waaw, defu ko, nga ne wax na lu du dëgg, fekk daf laa yéene rek. Nit dana ñëw tim dig la dara, fekk dafa yaakaar feneen, lim yaakaaru tas nga def ko fenkat. Moo tax loolu yëpp dafa laaj attention. Moo tax li ma la wax rek, maanaam islam bi moo laaj déggin, islam bi moo laaj déggin. Ah, fen nag mooy yow nga ñëw créer say wax yoo xam ne leer na lu du dëgg, nga dindi dëgg teg fa neen, loolu mooy fen. Saa soo dindee dëgg mu leer na lii mooy dëgg, nga dindi dëgg te teg fa ay nar, loolu mooy fen. Wala nga ñëw di témoin loo xam ne leer na la ne yow fekkee woo ko, xamoo ci dara. Te as-sidqu shifa, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na dëgg saafara la. Te fenkat wax nañ ne dañ koy bind mu nekk naafiq, fen fekk naafiq la. Iza hadasa kadaba. Xam nga lu garaaw la loo xam ne nag nit ñi, wa iza waada axlafa wa iza tumina xaana. Xam nga loolu lu garaaw la loo xam ne nit ñi war nañ koo moytu. Ah, léegoo léeg tamit da nga gis politiciens yi buñ bëggee dara ñëw ci peuple bi di leen dig. Ah, loolu tamit yaakaar la rek, yaakaar la rek. Moo tax daal nit ñi war nañoo régler, xoolaat ñi nga xam ne nii surtout ñoo bëgg ñëw di leen dig ay dig, di leen wax ay wax, ñu am programme bu wér. Parce que nit bu la joxee programme nga fal ko ci programme, ëllëg programme boobu bu changé wala bu ko defut ngay mën a jóg taxaw audit ko. Waaye jàkkaarloo nit ñi rek di wax, tegoo benn programme, ah, wax leen lu leen neex ba jàll, loolu nit ñi ci boppam ñoo ko war a bañal seen bopp. Te dëgg mooy li nga xam ne nii mooy mujj, dëgg mooy mujj. Fen day suufeel nit, ndax yonent bi Sidna Omar wax na ne ah, dëgg yëkkati ma moo ma gënal, dëgg suufeel ma moo ma gënal fen yëkkati ma te néew na bu mu amee. Xam nga tamit loolu tamit fit da ciy bokk. Am na ñoo xam ne qulil xaq wala waa kaana ala nafsik, waxal dëgg donte sax yow dafay dal sa kaw. Am na ñoo xam ne li tax ñuy fen mooy rëy, rëy day indi fen. Xam nga ni li dëggal mais rëy naa ko wax, xam nga li dëggal mais rëy naa mu dal sama kaw. Kon yàlla ñu yàlla dimbale ci yàlla def suñ lisaan mu nekk lisaanu sidqin, lisaanu sidqin aliyin. Yàlla ñu ko yàlla may ko Sénégal yëpp ci barke alquran karim, te yàlla defal la tawfiq ci émission bi. Kon ñi ngi far tàggatoo benn yoon rek di ñaan yàlla mu defal ñu Sénégal yi jàmm. Ñi ngi jëblu ay élection, kenn ku ne fa nga nekk, su fekkee nga continuer fa moo gën, yàlla na la fa yàlla teg. Su fekkee tamit nga jógee fa moo gën ci peuple bi. Ah, ya Allah ya Rab, yow yaay xool rek li gën ci ñun, comme ni ko Nabi sallallahu alayhi wasallam doon waxee ne yàlla nga méngoo ki gën, yàlla nga ko méngale suñ mbir yi. Waaye yàlla boo méngale suñ mbir yi ab bandi wala koo xam ne ab kàccoor la. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi la koy ñaan, yàlla nga dimbale gouvernement Sénégal, yàlla nga dimbale réew mi, yàlla nga dimbale koom-koom bi, yàlla nga dimbale sécurité bi ne Sénégal, yàlla nga leen dolli sécurité ci barke alquran, yàlla nga dimbale éducation nationale, éducation bi nga xam ne nii suñ doom yi fa la ñuy jàngee ak suñu rakk yi. Yàlla leen musal ci grève, grève yi bëri nañ, yàlla nga ko dakkal, yàlla nga fa def jàmm. Université yàlla nga fa def jàmm, ensemble yàlla nga fa def jàmm, yàlla nga def jàmm ci suñ gouvernement, jàmm ci suñ peuple, jàmm ci mbay mi, jàmm ci baykat yi, jàmm ci commerçant yi, jàmm ci affairiste yi, jàmm ci imam yi, jàmm ci ustaas yi, jàmm ci sëriñ si, jàmm ci Sénégal, jàmm ci képp kuy ashhadu an la ilaha illallah. Yàlla na ñu musal ci corona, yàlla am nga ko, mën nga ko, yàlla na ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf yaa imam Mouhamed Niass, macha allah, waxtaan wi gàtt na waaye leer na nañ. Xayrul kalaam ma xalla wa dalla, leer na. Plateau bi comme niñ ko waxee rek, plateau la bu nga xam ne dañ ciy waxtaane islam ak diine, waaye li nga xam ne mooy li askan wi di dund. Moo tax ñu tuddee ko kaddu suñu borom, mooy kawe ba faw te du mas a wàcc. Su ko defee jataayu dëgg la, fas yéene nañu ubbil nañu suñu buntu ñëpp nag. Képp ku soxla rek ñu invité la, boo contacté ak numéro commercial bi incha allah da ngeen koy gis noonu ci écran bi, dinañ la dalal fii.
Ñu waxtaane ci lépp nag li nga xam ne mooy li war ci suñu dundin, waaye islam nag moo jiitu doog a ñëw ci suñu dundin. Kon imaam, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di la wax ne beneen yoon incha Allah dinañ la dalalaat jëna bu gën a yaatu. Ngeen àndoon ceeg seen mbokk imaam Sall ak sëñ Seexuna Jee bi nekk ci technique bi. Waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء.